Bari na ñu fi ñëw nag. Loolu lu ci ne ku ci ne boo waxee sa xalaat nga xam ko téye ko dem. Waaw, ñooñu nag dañu doon mbooloo moo xam ne ki mbooloo borom xam-xam la, comme ni ñu def ni tey. Il faut que mënu leen ñàkk a tontu. Dama leen xamal ne moom yitte maanaam, waaw, la ñoo ci jublu woon, yitte ju am ci ndox mi nag ñu dolli ko. Ndox mi mooy yitte ji. Waaw, man nag bu fekkoon du woon liggéey bii ma semb, kon ci Lac de Guiers rek lay doon. Loolu laa ko waxee, nit ñi dañ ko war a déggee noonu. Loolu te la àggagunu ci nag. Waaye nag ay xalaat la yoo xam ne ak yéene yoo xam ne dañ ci dafa am ñu jëm ci. Waaw, dafa am ñu jëm ci. Kon ñu bàyyee ko xel noonu. Lac de Guiers moom, waxtu wuñ ci jublu woon rek, daañu ci am bëgg. Waaye nag loolu jublooguñ ci. Dañuy war a xam ne liggéey bi moo fi nekk, na liggéey bi àgg ba noppi. Wala mu cate ba nga xam ne amatuñ ci dara lu ci kii, daan mën a fitu ñu mën a song ndox mi. Waaye ndox mi mooy suñu itte. Waaw, foofu rek laa ñaari, ñetti anam yooyu rek la. Ndox mi mooy suñu itte. Bu dul woon liggéey bi, ci Lac de Guiers la ndax mooy loolu rek la. Nit ñi dañ ko xamee noonu. Dañ ko xamee noonu. Jublu Lac de Guiers bi moom, dama ko day suñu yéene. Dama xam ne itam am ndox mu doy, foofa lay sottee. Waaye nag jëm jubluguñ ci. Ndax àggaguñ ci, tëraguñ ko. Li ñu liggéey Sëñ Tuubaa bii nu semb, il faut que mu àgg. Lu ñuy sembal dina ko sembal. Bu àggoon nag duñ semb dara lu Lac de Guiers. Waaw.